Gannaaw bi sant Yàlla, ñu sant, ñu ngi julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñu fi nekk nii yëpp, di nuyu gàlle bi ma jógee Colobane, xam nga, di nuyu waa Medina, di nuyu waa Mbul, waa Kaolack, di woo ñëpp si combat bi nag. Waaw, le 30 incha Allah. Non, combat bi moom doo fekk ñu pare. Waaw, ñun depuis hivernal la ba léegi dañuy entraîné. Waaw, di waaj saison moom, ñun may bëri mbapat lañ. Ñoo dem ba si biir nag ñu combat bi fekk arrivé quoi, xam nga, ñu bëgg ko bëre, bu ñu ko bëree pare ñu jàll ko nekkaat suñu compétition. Waaw, daf ma xeeb ndax moom bañ ko proposé pour ñu gisante daf na jaru ko. Waaw, man tamit xam nga mooy loolu. Photom laa gis nii rek, mais mosuma ko gis. Waaw, seetaan naa ay combat moom. Waaw, seetaan naa ay combat moom. Ni muy bëree moom, bu ko changé wut combat bi di yàgg, loolu moom xam naa ko. Yàlla xam na loolu. Moom day xeex at bu su ne prix day ñëw. Moo tax ma ne bu ko changé wut lamb ji du yàgg. Non, ñun xam nga ñun bëri door moom lañ fooyee. Ñun suñu dëkk bëri door lañ fooyee. Tournoi kii ba ñuy def poussière 140 personnes lañ doon barki Yàlla di ko ñàkkante ba final. Kon xam nga mënoo yegg si ba fii nii gars yi màgg si bëre, kooku bëgg laa jommal si xeex, loolu mënta nekk. Ba tey loolu xalaatam ma rek, moom bu xeebee tamit na xeeb rek, loolu amul problème. Man bàyyee naa ko lépp, moo ëpp doole, moo mën, xam nga, ba jour làmb ja bàyyi bu génn suñu diggante. Non, quatre combats yi man basé woon si combat yi sax, mais man ña may bëreel laa la wax, man ña may bëreel di ña may bëreel lutte simple di ñàkkanteeg ñoom, ñooñu faaloo ñu bàyyi, te ñooñu bu ñu jàppee bàyyi du taxaw sax, Yàlla xam na loolu. Non, moom bàyyi ko muy wax rek, amul problème ba jour ba. Waaw, di profité ñaanal gars yi, comme gars yi am combat suñu équipe, xam nga, ñoom Jéen, bébé Jéen, Mbañik, Yàlla defal leen ndam, xam nga, mooy loolu. Décembre moom suñu décembre la, maa koy tëj incha Allah le 30, gars yi bay daar ma ñëw tëj ko mu jeex. Waaw, ni muy bëree bu ko changé wut lamb yi du yàgg laa la wax, balaa timis ñu gars yi ñibbi, Yàlla xam na loolu. Man su ma la ëppee doole, su may bëree yow damay am problème, mais boo diisee si laay gën a sawar pour bëree ak yow. Waaw, diis moo tax ma ne su may bëree moom damay sawar pour mën a bëree moom quoi, luur. Waaw, mooy loolu. Wax ji nag jarul bëri sax, yaa fekk nekk fi, xam nga, mënoo fee nekk di wax, xam nga. Sama benn combat boo xamante man dama arrière amut, Yàlla xam na loolu. Waaw, bàyyi li jënte mu ko sax sëñ bi laa la wax, billaay wallaay, balaa mu doon gën a neex mu nekk fi sax, mais fekk nekk fi, xam nga, mën a wax ci moom lu bëri, moom xam na loolu bu baax sax. Yóbboon di ko ñaanal jaam, ñaanal sama bopp jaam, xam nga, blessure bañ a am, xam nga, leneen bañ a am ba jour. Xam nga, comme ni nga wax rek, ñoo ngi woo gaay yëpp, xam nga, di woo waa Mbul, di woo waa Kaolack sama dëkk, xam nga. Noël ne ko combat bi sa combat la, nañu jàpp si bu baax a baax, autorité yi nekk foofu noonu yëpp, xam nga, jënd ticket yi, xam nga, lijjante biis yi, supporters yi mën a ñëw. Waaw, loolu la ko wax.